Beneen ponk bi mu nekk lu soxal offense au chef de l'État di article 80. El Hadji Omar Youm, lu mu ci rek wax moom mooy dañoo rek war a daal di ñu koy génne ndax am menace la ci li nga xamante ni moom mooy liberté d'expression.
Waaw, moom maag moom a ci bokk xalaat, mais lu taxoon moom bi muy nekk di exercer te nekk homme de droit mosu ko wax. Xam nga naaw feq baaxut. Mënoo di gëm benn affaire fële, ñëwaat continuer waat gëm le contraire. Loolu may wax ci moom it, c'est valable pour Omar Youm, mais c'est valable tamit ku nekk Pastef tey di gëm article 80. Loolu dafa bokk ci naaw feq yi nga xam man dama gëm ne offense moom, chef de l'État woo ku mu mën a nekk war nañ ko mën a ku mu doon, c'est puni par la loi. Bu doonee offense. Pour man, comme tey li ñuy wax ay article 80 wala yenn yi nga xam ne dafay nekk fourre-tout, dañu ko war a def mu leer ci nit ñi ba nit ñi buñ koy moytu xam ne lii lañ war a moytu. Parce que gouverner, maanaam tey président fen nga ne ko da nga fen, loolu du offense de.
Du offense.
Ah déedéet. Mu wor nga ne ko dafa wor, du offense de. Mu wuruj nga ne ko dafa wuruj, du offense de. Mais boo ne ko dafa wuruj, da ngay génne fi mel ni man tey Macky Sall bu ma nee day fen, mais mën naa la indil fu bari fu mu fene. Te man wax naa ko ba tey, yaakaar naa du tey laa koy njëkk wax, même bi muy exercer maa ngi koy wax. Ku ma miin samay wax danaa ko bokkul nag. Par exemple tey bu may wax nit ki da nga fen, man bokkul tey bu ko sëriñ defee wala Macky Sall dinaa ko waxee neneen. Man naa ne du dëgg li mu wax amut wala du dëgg nangam nangam. Ça dépend daal. Ki ma toogal en face sax kooku laay gën a wax da ngay fen wala nangam nangam. Mais lu du dëgg taxaw naa ne yonent bi aaya ba ñett la ci wax. Ci naaw feq su la waxee fen na la, boo ko wóoloo war na la, soo joxee rendez-vous wute ko. Te loolu Macky Sall def na ko. Waxoon nañu ne du ma tabbu ku bokk ci man. Loolu lu mu tudd wax lu du dëgg. Wax naa ko ba tàyyi. Joxe na rendez-vous ne sama mandat bi dinaa ko nangam ak nangam, te wuute na ko. Mooy boo ko bu la joxee rendez-vous fausé ko, boo ko wóoloo mu wor la. Ñun jox nañ ko suñu réew, mu dem jël mbir mi intérêt Sénégal jox ko keneen. Loolu war la. Kon du ko naaw fiq yëpp Macky Sall. Pourtant fii laa ko waxee. Boo ma woowoon ci yoon dama la koy tegal benn par benn ne la fii la ak fii la. Kon man li ma gëmoon laa gëm. Mais Maître Oumar Youm dafa manqué jom jum jombe, te pourtant ku gënoon a mën a taxaw tey APR gi ñuy wax tey moo gënoon a jekk ci yore ko, parce que am na benn genre dëgg bu ko nit ñi xamaloon. Mais comme Macky day suul ndaanaan nag, daf ko suul. Mais foofu maag moom a fi d'accord, pour man l'article 80 waratul exister.
Mais est-ce que tamit waruñu jéem a xool nu ñu ñage sunu ay institution?
Mais institution yi ñàkk ko dafa weesu lii ma lay wax nii.
Mais article 80 dafa bokk ci la koy ñàkk.
Non, déedéet, non, bu mu yegg ci fourre-tout, man waxuma article boo xam ne day ñëw nekk fourre-tout nga mën cee dugal lii, dugal lii, dugal lii. Ñu définir liy offense, ñu ne lii lii la. Diffamation, ñu xam ne lii la nga def ko. Mais loolu leer na. Bah Diakhaté mii ñuy wax toppee wuñ ko article 80.
254.
Voilà. Pourtant gis nga loolu ni mu leere. Tey bu fekkoon tey dafa ne Ousmane Sonko fii waxu fi dëgg nangam ak nangam, ba pare mën a indi preuve yooyu, lan la wax? Daf ko giiñ ne ko dafa sëy seq ak moroomu góoram, ba yegg ci ne kooku dem hôpital. Loolu c'est des affaires yoo xam ne da nga ciy indi preuve. Est-ce que mën na ko indi? Même bu ko indi woon sax, même foofu boobu, parce que diffamation leneen la. Mën nga waxal nit ki lu doon dëgg ba pare da nga ko diffamer.
Waaw, mais aussi tamit est-ce que waruñu ko lijjantiwaat?
Déedéet, déedéet, non, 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 parce que problème mooy bu dee nit da nga topp nit ba fu muy demee di sëy ak nit, maanaam fu muy baaneek moom, mooy rapport sexuel ci moo xam bu mën a doon. Yow dem nga topp benn nit ba am preuve ci ne mi ngi def ba léegi, yow preuve boobu yow da nga est-ce que war nga ko teg wala waroo ko teg? Kon wax ji amul sens. Mën nga xool leneen loo xam ne mi ngi koy def te muy gàllankoor réew, te buñ la ko waxee nga mën ko matérialiser, nga ñëw matérialiser ko. Comme tappale yi nga xam ne moom lañ defoon ci kii rapport Prodac bi. Lu mel ni lu Ousmane Sonko doon wax, lan lañ doon wax ñoom foofu? Te pourtant Mame Mbaye Niang ministère de la République la. Ousmane Sonko wax ko ba pare war a indi mbir mi, mayuñ ko fu mu ko indi, beneen bi boo ko indi woon ñu jàpp la. Loolu mooy ay tappale yooyu lañ war a dindi.
Voilà, foofu laay waxee.
Waaw, non, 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 déet, loolu bokkul ak taxaw ne diw dafa sëyee moroomu góoram, wala dafa tëddee nangam ak nangam.
Non, pour boo diffamé nit après nga ni preuve mu nekk comme ça du point de vue politique quoi, mu nekk recel de document. Est-ce que
Déedéet, non, loolu dafa war a tëb laa wax.
Non.
Non, loolu dafa war a tëb. Ministère de la République ci li mu géré nga joxoñ ko ci baaraam. Foofu sax boo ko joxoñee jarul sax yow nga naan nangam ak nangam. Foofu ñoom ñoo war a indi preuve yi lay fenloo. Léegi yow bu ñu indee preuve yi lay fenloo, après ñu xam ne du dara, mais ñu punir la. Mais moom dafa am bu ñu ko tuddee foofu rek dafa am pour taxaw leeral askan wi.
Maanaam Mame Mbaye Niang bi ñu ko tuddee ci loolu, moom dafa amoon en même bu dul woon dëgg, dafa waroon leeral askan wi. Bu leeree ba pare nag doo ko toppee kooku dëgg, mais lee moo war a njëkk. Parce que dañ laa war a kii nangam ak nangam. Xam nga man changer position selon posture bi nga nekk, man loolu ci laa mënta nekk. Man loolu laa wax. Moo tax ma ne la ci article 80 bi mu wax, dama ci ànd ak moom, mais kan moo ko wax? Lu teewoon mu téye ko ba nëga ni. Maa ngi seetaan Maître Moussa Diop démb.
Waaw, dinañ si ñëw après.
Mu wane rapport Petrotim bi.
94.
Loolu kañ la woon? 2012.
2012.
Macky dafa falu 2 avril, dafa falu avril. Mai, juin, ci 8 juin yaakaar naa.
Septembre.
Mu joxe, mu ñu signé contrat boobu. Pourtant Maître Moussa Diop kañ la àndoon ak Macky? Avant ñuy falu. Nekk fa, nekk fa ba mbir mi teg ngay doog a wane naan ay preuve. Pape Moussa Sow bi mu toogal noonu moo ko gën a yor rapport boobu. Moo ko ci gën a xam dara. Ñun en tout cas ma ne ñun li ñu concerné ñun Claire Vision ba ma cay nekk ak Pape Moussa, Clédor Sène, Baba Aïdara, c'est ak ci buree Petrotim ku ñuy wax Cheikh Sadi Kébé, sëñ Texe Gueye ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Aly Ngouille dafa ñëw dugg ci live ba Cheikh Sadibou Kébé naan amut, di ko wedde, ñu génneel ko rapport bi. Biñ paree ñu estampillé ko secret d'état. Ku ko yor ñu toppee le document administratif. Non, mais yow boobu taxul nga dénoncé ko. Te boobu xam nga ko. Tey ngay jéem a wane ne wala nangam day kii, lii laa leen meree. Am leneen lu mu ci wax loo xam ne
Pourtant dem na ba ne buñ ko publier woon, waaw, Macky Sall durul wax fii Sénégal ak yenn.
Waaw, mais loolu dëgg la.
APR.
Waaw, mais dëgg la, mais moom kañ la ko xam? Ñaata at? 12 ans nga xam loolu ne pat dégg ñëw tey nga bëgg a taxaw tey wan ñu ne nitu dëgg nga.
Pourtant moom xawoon na radical ci par rapport ak ay dénonciation.
Déedéet, bu yàggut biñ demee ba dàq ko. Bi mu ko commencé matut at, yaakaar naa bi ñuy wàcc élection yi man nekk na ma ak moom. F24. Ñuy wax gars yi nañ génn dem manifestation. Mu ne buñ dem parce que ñi nga xam ne dañoo nekk ay candidat, war a nekk candidat, bu ñu waxee bu ñu leen jàppee dañ leen di téye, duñ def élection. Pourtant moom wax na ko sama kanam. Ba Aliou Sané tey Y'en a marre jóg mer, daanaka xaw na Aliou Sané mer na sax ba xaw ko saaga keroog. Comme man maa yoroon temps bi, kuy wax ku nekk ma 4 minutes laa joxe woon. Aliou Sané, bien vrai que ne moom mooy vice coordonnateur, mais biñ ci yeggee bi ma xamee ne mën naa xaaw, dama ko sa temps jot, mu wax wax ma ne ko doo waxaat. Man kon tax naa tee naa man Aliou Sané tudd lu bonam. Mais moom génne na lii ci kàddoom, ku am fit dana wax loolu. Te pourtant moom mi doon wax élection yi fekk ko ci bitti. Gis nga fi mbir.
Mais da nga jàpp ne kon day victimiser wu en fait.
Non, bien sûr, donte ne li muy wax dëgg la. Ñun kañ lañ ko yàgg a wax? Madame Baba Aïdara moo ñeme woon taxaw tey ne nangam sama rakk yaa sama rakk boo xam ne qui s'appelle sama tur, sama ñoo bokk tur. Mi dem Touba, ma jox ko benn document boo xam ne ci yu mel noonu la, boobu sax côté AZ Petroleum la. Ne ko pour mu jox ko suñ benn kilifa boo xam ne pour mu étudier ko, daf na ma carrément lii yow loo ma bëggal. Bi mu liiree ci kaw dafa tiit ne ma yow lii loo ma bëggal nangam après nangam yow lii boo ko taxawee ba bon après bon nga taxaw. Mais rapport yi ñi ko am fii bëri na. Te loolu ci la ñuy woo président Bassirou, mais li ma bëggul am leneen lu mu ci wax ne xaw ma ndax parce que ni nga ko laajee nag, ni nga ko waxee dafa mel ni benn ku samp laaj. Doo xam nangam di def yëfi tappale yooyu quoi. Ne dafa wax ne nañu poursuivre Karim daal taxaw, xam nga taxaw boobu mu ci taxaw doo xam ndax laaj la wala dara. Doo xam ndax laaj la wala dara, mais loolu ay tappale la. Bu dee daf ci jublu ne pour ñu poursuivre Karim la waxoon, loolu dëgg moom. Ay kàcc la. IG bi mu demee xool daf ne carrément gisul ne Karim Wade daf ko luubal, parce que dafa amoon li ñuy wax bonus de signature. Loolu dafa am bi Macky Sall toogee. Aly Ngouille Ndiaye ne wuutu Karim Wade ci ministère boobu, dafa am ku ñëw ku ñuy wax Awa Ndongo Tilaw Oil. Moom moo leen fi toogal, déposer une lettre de dénonciation ci taabalu Aly Ngouille Ndiaye. Lettre de dénonciation boobu mooy bataaxalu njàmbat ci cemp tengu Aly Ngouille. Bi mu ci wax dafa ne Karim Wade daf leen a lincé, daf leen a xañ seeni àq. Comme Macky Sall yàgg naa xiif Karim Wade. Bi mu ci jotee mu ne ah kii am naa lu ma ko duma. Ci lay xiirtal IGE pour ñu dem defi lu ñutu. Bi ñu defee lu ñutu gisuñ ne bonus de signature boobu, te bonus de signature boobu jël ko du yomb. Parce que ba ci Senghor ba 1998 dañu ne woon pour Sénégal ni ñu tënkee affaire yi daal day xatal ba ku ñi ñëw pour exploiter suñ pétrole ak yooyu duñ ko def parce que loi yi nañ leen tëgg la. Ci la Abdou Diouf dindi bonus de signature boobu pour rendre Sénégal attractif. Pour Sénégal gars yi gën koo ñeme daal. Voilà, mu ngi mel ni rek nga taxaw ne sa kër sama jabar ji ku mokkalut alxuraan, sama doom ji jigéen ji ku mokkalut alxuraan, Da ngay mokkal alxuraan, da ngay rafet, da ngay saasu Maane, da ngay mën a dawal fas, da ngay mënal, da ngay mënal, da ngay mënal. Nga toog toog ab diir ñu baree bari mu amuñu maanaam critères yooyu. Bon, nga jékki-jékki daal di dindi mokkal alxuraan ne mën ngaa miin nangam nangam. Déedéet, mën ngaa yegg ci bañ a mën a dawal fas sax, mais nangam nangam. Loolu mooy yaa ngi léegi wàññi li nga tegoon. Noonu la Abdou Diouf defoon pour rendre Sénégal attractif. Man nag damay wax ay saa wolof laay waxal, moo tax parfois dinaay tudd, dégg naa ko ni ñu ko waxee ci tubaab ak yooyu, mais man ñi may gën a waxal mooy ñi nga xam ne comprendre ñu, mënuñu jëli, mënuñu nànd lu bari ci mbir mi, ndax soxo soxo ji gars yi di waxee nii di dem rek. Xam nga léegi bi mu defee loolu ci lañ ko dindi. Kon bu Karim Wade ñëwaatee dolliwaat ci ne kon lii ngir nga mën cee def, kon foog ñu delluwaat foofu, mooy foog dafa waroon doonaat comme ni Abdou Diouf defoon, jël décret wala mu jël loi buñ teg ba yaxal ko. Loolu la ñu waroon a defaat, mais defuñ ko. Karim Wade daf ko defaat pour bëggoon, parce que moom it waa Tilaw it dañoo gis Karim Wade di naan ni te ñoo gis ne gi gars yi gis nañ mu jox leen délai, ñoom it ñuy bluffé pour wane ne gisuñ dara, joué par perte. Bit délai bi jotee, Karim Wade nangu ko jox ko keneen. Léegi nangu googu ñu ko nangu moo tax bi Macky Sall wuutoo Ablaye Wade, ñoom ñu def Nguy Njaay wuutu Karim, ñoom ñu teg bataaxalu jàmbat boobu. Léegi bi loolu amee, Macky yabal waa IG pour ñu lu ñutu. Bi ñu lu ñutoo, ñu gis ne ah, xaalis bi kat donte jël na bonus de signature, mais mënu koo jël. Waru koo jël, maam état waru koo jël, mais est-ce que Karim a ko lekk? Lekk ko.